Tàllal yow ñi seetaan, kàddu xale yi la. Tàppel yow ñi seetaan.
Ah, sama gars yi, waaw, ñu def ñaan rek. Xam nga man sëñ bi.
Tey sëñ bi.
Tey ku sanguwul garaawul. Waaw, jégal naa la ko. Tey ku sanguwul moom garaawul, parce que ndox mi daa sedd. Waaw, parce que man diggante 5 heures ba 6 heures laa doon sangu. Te Sénégalais yu bëri heure boobu la ñuy sangu. Su ma mësaan na leen tijji robinet bi, ndox mi ni muy ñëwee day ñëw, ñëw normal, ñëw nit rek, ñëw bu nite lay ñëw. Mais tey dama tijji pression bu ndox bi doon ñëwee, doole gu mu am si laa xam ni gars yi dogale woon ko fenn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dogale woo leen ko de, di leen tijji robinet yi heure yi te sangu comme ni ngeen ko doon defee. Waaw, comme nag dafa sedd moo tax defoo leen ko. Man tamit ma ne naa leen ko teggil rek. Waaw, naa leen ko teggil rek, jéggal leen ko beneen. Waaw, tey moom sangu bëriwul. Waaw, man tamit nag du ma jël responsabilité taalibe yëpp bëgg ko sangoo, loolu mënu ma ko. Moo tax mu ma tijjee teg sama loxo mu xaw a sedd, dama reculer. Ah waaw, reculer. Waaw, dama reculer. Waaw, ñaanal leen rek. Comme tey leb nañ ko lëggee, ñu fay ko rek sangu.
TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale, TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale.